Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيد الوجود وعلم الشهود، سيد الكونين وسر الثقلين، مولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، ورضي الله عن الختم الكتم أبي العباس التجاني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهام، احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد. Mbokki kër Seyni Gueye 2, ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di nuyu imam bi, di nuyu borom dëkk, macha Allahu, te waa dëkk bi seeni njaboot lañ. Waaye ñu ngi nuyu sunu xarit, sunu sëriñ, Mawlaaya Seydi Ahmad ibnu Mawlaaya Seydi Muhammadul Muntaqa ibnu Mawlaaya Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass ibnu Mawlana Alxaaji Abdullahi Al Jadd. Sang bi, ñoo ngi lay nuyu. Cheikh Aqib, maa lay ndokkeel, maa lay wax ne Madina sànni na la dogitu resam. Sëriñ bi ñëw na, mi ngi ànd ak soxnaam, soxna Jeynaba, ànd ak ay mbokki taalibeem, Seydi Cheikh Hadj Baba, yaa ngi dégg, macha Allah, Hadj Baba Seck. Mbokk yi yëpp teewal si nañ la. Léegi am na ku lay tàggu, maa ngi lay wax ne nee ko mu toog. Lu tax Aqibu Gueye du sofal benn jotaay te du xaaj benn jotaay? Man naa xam musuma ko fekkee ma jotaay bu ma ko fekk daf koy safal bam saf sap ci zikar, mu toog di déglu waxtaan te naan eskay ba jotaay ba jeex. Kon ndax jaadu na nit di xaaj jotaayam? Jaaduwul sax nit du yàkkamti ci jotaayam, dégg nga? Moo tax maa ngi koy ndokkeel bu baax. Gis nga fii ñu ko defee nii, bu yëf yi demee woon ni normal, fii dafa xat, ndax Aqibu ji na ko nit ñi. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Aqibu Gueye ji na ko nit ñi nag, dégg nga? Bu fekkoon ne lim ji nit ñi la nit ñi góob ak moom, konoon fii kenn du fi xaj. Ba Aqib bu ci bàyyi rek lay dox, radiyallahu anhu, ci lay indal, ci lay fanaanal, ci lay naan ataa, ci lay reer, ci lay ndékki. Kon bu xewlee, nit ñi war nañoo bàyyi seen itte, dal di ko uyu ji, te buñ uyu jee toog ba mu ne leen alhamdulilah, kontaan naa, mën ngeen a dem. Ba Aqibu, ñoo ngi lay ndokkeel yaag say soppe yëpp. Cheikh Aqibu dafa oote. Wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe yi ñëw nañ. Cheikh Babacar Mané, maa ngi lay ndokkeel bu baax. Mbokk yi ma fi daan fekk, fekk naa leen fi. Ndeysaan, Hamad Thiam Baba, ñu naan Thiam Cheikh Tidiane Zakiri, wane nañ ne seen mbokk moo xewle. Cheikh Alaaji Ñaan, dëgg-dëgg, ku ko dégg nim zikkaree, la wax ca kër ga la jëfandikoo. Sama doomu ndey moo aye te danaa ko sagal ci digg dëkkam bi, loolu la wax ci kër ga te jëfee na ko de. Cheikh Baba Ñaan ne ko duma la ko bàyyee, Cheikh Madi ne ko duma la ko bàyyee. Mbokk yi ko wër yëpp, kenn ku nekk jàpp ci. Xam ngeen ne fi neex na. Wallahi, kum neexul rek nga cee bokkut. Billahi, lii kum neexul rek nga cee bokkut. Jërëjëfee Baye Niass. Mbokk yi, nañu wax jërëjëfee Baye Niass. Baye ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yàgg na koo tagg. Moom nan la koy taggee? Baye daf ñuy waxal ci yonentu zahir ba ñëpp xam ne kii moo juddoo woon Makka, génne àddina Madinatul Munawwar. Mu taggal ñu yonentu baatin ba ñëpp xam ne kooku xam fam juddoo moom mooy xam kañ la Yàlla am. Te mooy nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Mu waxal ñu ci yonentu baatinu baatin ba képp ko am yëg da nga xam ne dara nga ci yëf yi. Kon ndem def na loolu, ñun li ñu war mooy gàmmu ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kan mooy Baye? Baye mooy ki nga xam ne Moom la Ibrahima Diouf ne woon maam Aji Ñas ba muy nekk Jolof ca la ko Seydi feeñ. Te naan ko yónni nañ ma Saalum, bàyyi na Saalum moom, waa Saalum kulluhum mahbubuna wa maqbuluuna ala ayi xaalatin kaanu illa man arada anna. Bàyyi na Saalum ñoom ñëpp dañ leen a bëgg, dañ leen a nangul ak xaala buñ mën a nekk, lu dul nag koo xam ne danga maa diingat. Man Alaaji Ibrahima Ñas, ku diingat bàyyi ku ko amul sens radiyallahu anhu. Xoolal ko masa woon gannaaw ci àddina ni ngay tardé. Wax na ko ca Kawlax: an baadi ahliha nazaatu lbarakata falam yaraw natijatan lil xaraka siwa xusuusin min xusuusin fawmu ahbaabuna wa daali sirri fahimu. Bàyyi ne am na ñu dëkk fii ci Kawlax ñoo xam ne man maa rocci barke ci seeni mbir. Luñ góorgóorlu góorgóorlu duñ gis dara. Man Alaaji Ibrahima maa ko wax. Ñu ne ko ñëpp nga ko def? Mu ne déedéet, lu dul ay jagle ñu jógee ci ñu jagleel. Ndax lan? Dafa mbóot mu ma leen xamal. Mbóot moomu Alaaji Ibrahima xamal leen, moom la xamal ba jotaay bii ñu nekk. Ku xool da nga xam ne luy dem la. Lu tax ndaw yi fi ëpp, dégg nga ko, ak jigéen ñi. Yonentu bam xootee ndaw ya ko toppoon ak jigéen ñi. Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, 1929 muy 1929, keroog ba mu waxee wax ja ca gàmmu ga, dégg nga, jàng ya tas, kenn ku nekk naan, dégg nga, ah, man fàtt naa ñu gàmmoon ji. Ñu gàmmoon ji. Baay radiyallahu anhu, Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, ma ne ba mu waxee wax ja sa Koosi ca Léona Ñaseen, ñëpp ne yàq na bokk gi, kii kay tas na gàmmu gi, kii kay jinne ko jàpp. Maam Xalifa di magam, bëgg ko lool, mu taxaw ne ko: Ibrahima, loo wax? Xanaa Ibrahima jinne la pes? Mu ne ko: Xalifa, dara jotuma, li ma la wax nii mooy dëgg. Maam Xalifa ne képp ku am gàllaaj ak rab, moo xam cuuraay la wala saafara la wala leneen la, lu mu mën a doon rek, indil ma ko, ndax sama rakk ji raba ko pes, jinne ko jàpp de. Guddi googu ku ne loo xam indi nga ko, ñii di fas di indi, ñii di indi ay cuuraay, ñii di indi ay saafara. Ma ne ba fii may wax ak yow, toog ci kër Seydi, kër Seydi Gueye 2, bàyyi ñu si wérul radiyallahu anhu. Dégg nga, bim paree ci Saalum ak Sénégal radiyallahu anhu, dafa sol dàllam wi dugg ci àddina bi pour jëriñ leen. Dugg ci àddina bi, fu mu dem rek nga xam ne kii mooy Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Bim njëkkee tukki, ba mu eggee ca jumaa yonent Yàlla Muhammad ja sallallahu alayhi wa sallama, dafa ne: jërëjëf Alaaji Abdoulaye Niass mii son baay, wallahi la ni'mal walidu huwa. Baay ju mel ni Alaaji Abdoulaye loolu amut. Man Ibrahima Niass mi nga xam ne maa gën a ndaw ci doomam yi, maa ngi nii tey di dugg ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi may njëkkalante, kenn ku nekk ni ngi may bëgg a laal, ñii naan ma hee sëriñ bi, ñii naan ma hee buur bi, ku nekk di am ci man soxla. Ah kay, mooy roi de tout le ruqu. Dégg nga, kenn ku nekk di am soxla ci man, ñii di am soxlaay zahir, ñii di am soxlaay baatin. Moom ma sol la tuuti bam ajee bem retourné jógee Gambia, dégg nga, jëm fi nga xam ne moom mooy Sierra Leone. Bàyyi dafa ne ila Sierra Leone, foofu laa lay mosal tuuti ci tëj. Ila Sierra Leone wa jiitu Ankara wa Ankara fi haadi ma Ankara. Bàyyi ne maa jugee Sierra Leone dugg Gaana. Dégg nga, mu ne waaye yoon wu njëkk wa ma fa duggee woon booba neexutoon. Gaana googu nga xam ne taalibeem boobu ñuy wax Muallim Yahuza fa la dëkkoon. Taalib boobu Muallim Yahuza bun Saadin fa la dëkkoon. Taalib boobu nga xam ne moom la ñuy wax Muallim Jaafar fa la dëkkoon. Yahuza dafa ànd ak bés Cheikh Ibrahima bu Elori, moom la àndal ñëw gan si baay. Biñ ñëwee radiyallahu anhu, baay dalal leen, ganale leen ba ñibbi jot, ñu gunge leen bañ dugg ca bato ba. Bato biñ dugg di ñibbi Gaana, dégg nga day, Muallim Yahuda moo ko nettali, mu ne saa yu lekk jotee bañ tim lekk gi ne bismillahi rek, ñu gis sëriñ bi Cheikh Ibrahima Niass si biir bato bi ne bismillahi, ànd ak ñoom di lekk. Buñ paree rek bàyyi na mes ne mentang daal di dem yoonam radiyallahu anhu. Kooku mooy Muallim Yahuda. Bàyyi ne qad faada man qad kaana lahu tilmisa. Ku nekk taalibe Yahuda mii Texe nga te yahuda bàyyi la yaakaaroon ko gana la dëkkoon. Dégg nga, ma nga dëkkoon ca Kachina. Dégg nga, Muallim Jaafar tam muqaddamu bàyyi la woon, moom it ma nga dëkkoon ca Kachina. Muallim Jaafar dañoo toog bés, dégg nga, dem ci kër buur bi ñuy wax Muhammad Sanusi, toog fa di waxtaan ba yàgg rek ñu dégg ñu ne leen bàyyi ñëw na, ma nga kënu. Ñoom ñëpp ñu daal di jógee foofa dem fekk bàyyi kënu. Bañ nekkee kënu di waxtaan ba yàgg, fekk booba bàyyi ñu ngi ci yoon yaaj. Bàyyi xool ko ne ko: "Jaafar." Mu ne ko: "Ñas." Mu ne ko: "Ndax bëgg ngaa dem Makka ren?" Muallim Jaafar ne ko: "Ha, sëriñ bi, bëgg naa dem de, waaye man xamuma lu ma demee, ndax man tey sax joxewuma dépense." Bàyyi ne ko: "Waaye ndax bëgg ngaa dem rek laay laaj, bu dee bëgg ngaa dem wax ma." Mu ne: "Man kay bëgg naa dem." Bàyyi ne ko: "Baax na." Bàyyi daal di tàllal loxoom yi ñaan, di ñaan ba ñëpp naan amin. Mu wàccee loxoom yi, jël loxoom bu tedd ba teg ko ci dënnab Jaafar. Muallim Jaafar daal di continuer waxtaanam. Ci saasi rek Muallim Jaafar daal di génn. Bi mu génnee, mel ni daa am ku muy dajeel rek, mu am ku mu dajeel. Kooku ne ko: "Man maa ngi lay seet, maa ngi demoon sa kër, ñu ne ma sëriñ bi moo fi ñëw sa nga dem. Dégg nga, damaa amoon billet boo xam ne pour Makka la, ba bëggoon la koo jox, moom laa la doon seetee." Dégg nga, Muallim Jaafar kontaan, fecci, daal di tagg bàyyi foofa way yoo xam ne loolu moom gàmmu boppam la, duñ ko fi laal. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne: ila Sierra Leone, ila Takoradi, dégg nga, ila Sierra Leone, wa jiitu Ankara, wa Ankara fi hadihi ma Ankara. Bàyyi ne bi ma demee Ankara, wajadtu kulla al qawmi fi lmataari, ñoom ñëpp maa ngi leen fekk ci aéroport bi. Ku mel ni kan? Kalaaji Nooga, waaye muqaddama bu ñuy wax Alaaji Nooga, nga xam ne mafxaril abraari, moom puukareeb nit ñu baax ñi la. Bàyyi ne kadalika al Fuuti wa huwa Ahmadu, ki ñuy wax Ahmadul Fuuti ma nga woon ca aéroport ba, wa Ahmadul Abbaasu, Ahmad Abbas ma nga woon ca aéroport ba. Summa lam jëdu, waa ji ñuy wax am jët, moom it ma ngi ca aéroport ba. Abdul Muttalibu ma ngi ca aéroport ba. Bàyyi na walay sa yuxsi, kenn mënta takk adaduhum siwal ilaahi muxsi. Ñetteew ca aéroport ba di ma teeru, kenn mënta takk seen lim lu dul Yàlla mi nga xam ne moom moo leen fa dajale. Bañ yegsee, bàyyi ne wasdahimu wa sakiru min xubbin, ñu rëj rëjloo ngir mbooloo mu bëri ma. Ñoom ñëpp ñu mandi lool ci bëgg. Lan lañ bëgg? Man jaahum, ki leen dikkal te mooy Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi ne wa zukru wa shukru za li rabbi, sant lii ñeel na sama borom, santuma ci kenn, sama borom subhanahu wa taala lay sant. Foofa ay may xew na fa. Bàyyi ne dëbbët, dëbbët jolli na fa, dëbbët jékki na fa, xumaya xamratil wilaya, ngelawal sàngara si wilaya. Ndax moom moo ne: man Alaaji Ibrahima maa doon Cheikhu Tidiane, te man shakka fiina fa ara wa asmau min haythu la yara alfata wa yasmau. Bàyyi dafa am bopp. Keroog bi Cheikh Tidiane waxee ne: fa in qaalu lii min ayna laka haada, bu fekkee ne yéen waa Algérie gii ma juddoo da ngeen maa laaj lii may wax fu mu jëlee, fu mu jógee, abi waxin aw bi ruyatin aw bi hatifin, ndax ay gént la wala ay gis-gis la wala ay hatifu rabbaani la, mu ne la qultu dufiatu fi ibtidaai amri dufaatan wahidatan mundu ana yafiun ila alxadrati rabbaniyati, fa saara awwali axiri wa axiri awwali wa kulli juz'i wa juz'i baadi. Fa ina zaaka law su'iltu an alfi alfi mas'alatin min ahami almasaili la ajabtu anha bi jawabin wahidin iz sirtu kal misbaahi. Dégg nga, Cheikh ne walaw shu'ilat minni jamia almasabihi ma naqasat min dawi shay'an walillahi alhamdu. Bàyyi ne Cheikhu Tidiane bu waxutoon lii matuma sëriñ radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima dafa am bopp, moo tax mu ne dabbat xumaya xamratil wilaya, xet gi nga xam ne moom la sàngara di bonni, bu ko kenn naanoon fii, ku ko xeeñtu rek fak sa bakkan yi, waaye sàngara si wilaya ci bàyyi rek la mën a xeeñee radiyallahu anhu. Ndax moom Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, mboolem koo xam ne tey yaa ngi am cër ci péew wilaya, ci moom ngay jaaree radiyallahu anhu. Mu ne xet googu nag jolli na fii tiini kala ajaamu, ci xeet yi nga xam ne ay làkkat lañ, bil inaaya, ci ndimbal loo xam ne man maa leen koy indil. Subhaanahu, tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne Yaxussu mooy jagleel man shaa ku ko neex bi ma shaa ca la ko neex waqad qahara ardan wa sama. Yàlla notal na ma fii ci Gaana, suuf seeg asamaan si yëpp Yàlla notal na ma ko, ndax ñi gënoon a foor ci dëkk bi huy si nañ ma. Bàyyi ne xoolal ñama ba ñu di ma lor, di ma weddi, di ma jëw, di ma waxal lu ne. Loolu lan la may wàññi? Ndax qad uudiya nabiyu fil bathaa'i, yonentu nekkoon na ca Makka ñi di ko lor, wa wudda ñu bëggee ko, ngéejoo ko fil madinatil gharraa'i, ca Madinatul Munawwar. Man maa ngi nii fee Saalum, am na ñoo xam ne tey ñu ngi naan Ibrahima moom mooy yàq bokk bi, am na ñu naan Ibrahima Niass du jullit, am na ñu naan duy julli, am na ñu naan nangam ak nangam. Wax na ko fii ñoom maam Saloum Diané, Saloum Diané ngi nii ci ginnaaw ak maam Muaz Ba, ne leen waalamu anni ala sigari sinni wa duufi fi diin uditu fi llahi xaqa al iraati wa ramawni bil kufri wa tafassuqi wa tahrimi al arami wa qatl al ahrami wa ifsaadi fi tariqati cheikhi ma laysa fiha. Dégg nga de, loolu yëpp bi ma amee bàyyi na fa sabartu lillahi, ma daal di muñ ngir Yàlla. Moo tax yonantu loree nañ ko fa Makka, waaye bëggee ko ci Madina. Bàyyi na xoolal man buñ ma loree Sénégal, fexeelee ma fa, waxee ma fa lu nekk. Xoolal ci réew yii ma ne fii moom li fi xew mooy bëggee nañ ma fii, joxe nañ ma fi sama cër. Dégg nga, bàyyi na laqantu sana, laqantu joxe naa wirda Cheikhina Tijaani, wirda Seydina Ahmad Tijaani, jamaatan am mbooloo moo xam ne wa kulluhum qad jaani, ñoom ñëpp dikkal nañ ma ànd ak seeni jëmm ak seeni xol ak seeni ruu ak seeni njaboot. Bàyyi ne wa baada gannaaw loola sirna ila Kumashi, dox naa jëm Kumashi, walastu uxsi te takkuma daman li mi gaañi nga xamante ne nii yumashi ñi ngi dox ànd ak man jëm Kumashi. Wa kullu ma jinaa waxtu wuñ dikkee rek ila mahatta ci ab gaaraas, taxsibu da ngay foog sax ne an xalla bihim zu xutta, ne borom jéegu ya di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fa wàcci. Gaaraas bu ma yegg rek da ngay foog ne yonent Yàlla Muhammad moo fa wàcci. Ah kay, yonentoo fa wàcci. Walillahi wa ayni yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaayi wa ahlu zamani kulluhum faada raqiyan siwa man xala naji asira waayi wa man shaa yaatihi qubayla mamati wa man shaa nawaahu kaali shaqaayi radiyallahu anhu. Kum neex dikk tey, kum naqadi toogal, boo lëgee dana la naqadi radiyallahu anhu. Kokoy cheikhul islam. Mu ne gaaraas bu ma yegg rek da ngay foog ne yonent Yàlla Muhammad moo fa nekk. Dégg nga, tey yonentoo fa nekk. Wax na ne képp ku may toppandoor ma dëppoo sama kaala ak yonentu bi, dëppool kaala gu la neex, buñ jegee frontière nga dëpp sikk xamu ci radiyallahu anhu. Bàyyi ne ka annana wa nahnu fii Galgoosi fii ahlina min taybatin li koosi. Maa ngi nii ci Galagoos te mooy Gaana, mi ngi mel ni maa nga Koosi wala maa nga Tayba Ñaseen, noonu la mbir yi demee. Hatta wasalna li Kumashi fi masa, bañ egg Kumashi ca ngoon nga ngir da am embouteillage moo amoon, trafic jam ni ko anglais di waxee, moom moo amoon, kenn mënta dox, ñuy dox ndànk ba egg Kumashi. Xëy ba ngoon ñi der di àgg Kumashi. Bàyyi ne bi ñu eggee Kumashi, tazkuru yawmal hashr, da ngay fàttaliku bés penc. Dafa mel ni bés penc moo xew, mboolem bi ne fi Yàlla yi dañ faa dajee fi haadal masa ca ngoon googa radiyallahu anhu. Bàyyi ne fa kullu markabin, bépp waruwaay man fa, welo yaa ngi fa, engin yaa ngi fa, jakarta yaa ngi fa, fas yaa ngi fa, mbaam yaa ngi fa. Bàyyi ne fa kullu markabin wa kullu shaklin, bépp melokaan yoo xam ne dañ koy dessin mu rafet, ay taar, ay design yu nice, ay lépp ñu ngi fa rey. Bàyyi ne wa kullu raayatin, drapeau yi bépp réew gaayaan ko fa tàllal, wa kullu tablin, mboolem ko am ndënd wala tama génne nga ko keroog, yaa ngi dóor, dégg nga, ngir teeru kan, dégg nga. Bàyyi ne wal umara ak buur yi ñoom ñëpp génn nañ. Taral amira Ahmada, buur biñ doon wax Ahmadu, da nga ko fa seen, Ahmadu Baba alal xuyuli yarqubul huda. Ahmadu Baba ma nga war fas di fuug lu njub gi, jëmmi njub gi, te jëmmi njub gi mooy Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ndax moo waxoon ne daawtu rabbi An yaa ummati kullal wara yahmaduna saayi. Maa ñaan sama borom subhanahu wa taala sama njub gi mu jubalee si àdduna bi yëpp, te ñëpp mën nañ cee jubee, radiyallahu anhu. Bàyyi ne dégg nga, noonu la demee. Fayal bu la neexee yaa tey. Dégg nga day, noonu la demee. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne sir naa, dox nañ alal mobili, ci mobilette yi. Dégg nga, ñun de dox nañ alal mobili, ci oto yi. Wal muluku, buur yi sax, alal xuyuli, ña nga nekk ci kaw fas ya. Man rek man lañ fa dugal ci oto. Buur yi sax ay fas lañ war. Wal liwaa, drapeau ya, masbuukun, dégg nga, luñ bocci la ta samp ko, radiyallahu anhu. Bàyyi na bañ eggee nag, anzalani bi daarihil aniqa, Ahmadou Baba wàccee na ma ca këram gu taaru ga, yax di mu nii bi nafsi la atiqa. Moom ci jëmmi boppam moo ma doon xitmaal, bàyyeewuma kenn. Moom ci boppam moo ma doon xitmaal. Bàyyi ne araftu, xam naa, fii Kumashi, ca Kumashi, xawman, aw nit woo xam ne kurama, ñu tedd lañ, wa umara, ay buur, wa fudala, ñoo xam ne ñoo am baax lañ, ñoo am ay ngëneel, wa ulama, ak ay borom xam-xam.